Thème boo xam ni d'abord dafa ëmb lu bare. Da ngay gis ni devoir la ci Alxuraan, devoir la ci Yàlla, mu indil ñu ay tegtal, mu indil ñu ay tontu ci li nga xam ni l'humanité da koy laaj ci ay question. Mooy: est-ce que extraterrestre am na? Est-ce que voyage dans le temps am na? Tey scientifique yi ñu ngi ciy liggéey, boroom xam-xam yi yëpp di ci liggéey, di est-ce que le temps existe? L'écoulement du temps est une illusion? Existence de vie extraterrestre am na? Kan mooy Gog et Magog? Fan la Zulxarnayni demoon? Mu nekk benn polémique de plus de 3000 ans, ndax bien avant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay fekk coowal Zulxarnayni. Kan mooy Zulxarnayni? Fan la demoon? Ñu war a wax ci loolu. Est-ce que am na vie extraterrestre? Extraterrestre mooy ay mbindeef yuy dund ci yeneen kaw, ci yeneen planète, ci yeneen suuf yu bokkul ak bii. Est-ce que am na? Est-ce que am na voyage dans le temps? Mooy nga voyage dem ci le futur, maanaam lu ñëwagul nga dem fa, wala nga ci lu weesu nga dellu ca, nga nekk fa dëgg en chair et en os. Loolu mooy voyage dans le temps. Et dans l'espace, est-ce que mën nga voyager dans l'espace ci diggante yoo xamante ni si nit bu dundoon, maanaam biddéew bi ñu gën a jege, bu nit dundoon, pour nga dem fa, jël avion bi gën a gaaw ci àddina, nga jëm ci biddéew bi gën a jege, moom la ñuy wax Proxima de Centaure, mi ngi à 4 années lumière virgule 26, il te faudra 70 000 ans nga soog a egg. Biddéew yi nga gis ci asamaan si bi gën a jege, boo jëloon avion jëm ca, di nga def 70 000 ans ci yoon bi. 70 000 ans, 70 000 at moom ngay def soog a egg. Est-ce que kon nit mën naa dem lu gën a sori loolu? Donc est-ce qu'il existe des voyages dans le temps wala dans le passé wala dans le futur? Benn bi stop mooy que dafa am benn tubaab bu ko wax benn musulman, ni ko dafa am seen Alxuraan ji dafa juum. Mu ni ko si lu mu juum? Mu ni ko dafa wax ni Zulxarnayn dafa dem ba fi jant bi di so, mu fekk benn déeg bu tàng boo xam ne ca la jant bay dugg. Waa ji ni ko waaw. Mu ni ko sëñ bi, ngeen baal ma, mais Alxuraan ji dafa juum, ndax déeg bu tàng bu jant bi dugg amul. Te li mu wax dëgg la, amul ci kaw suuf si fooy dox ba fekk déeg bu tàng ñu la fii la jant bi so. Te dafa ne xatta iza balaxa maghriba shams wajadaha taarabu fi aynin amiya. Mu dox ba ci jant bi fi muy so, mu fekk déeg bu tàng boo xam ne fa la jant bay dugg. Loolu la Alxuraan wax. Te le soleil fait 1 million de fois la terre, amul ci ko suuf si bu jant bi so. Kon donc Alxuraan li muy wax lan la? Loolu dafa laaj leeral. Moo tax bi mu amee am ay yahood yu dem ni comme nee nañ seen waa ji nee na yonent la, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne nañ ko laaj mbiru Zul Xarnayni, comme nee na yonent la. Yàlla ni Jibril demal nee ko bu subaa gaa yi dina ñëw, wa yasalunaka an zil xarnayni, ni ko na qul sa atlu alaykum minhu dhikran. Soo ko commencé nag relater l'histoire, di ko nettali nag kan mooy Zul Xarnayni. Léegi nag loolu lu ñu ko bëgg a démontrer, ce sera pas de la philosophie, duñ ko def ci ay métaphore, mais dañ ci bëgg a apporter benn démonstration objective, une démonstration astronomique pour démontrer que ni li Alxuraan wax certitude la, te loolu noonu la tëddee. Mu nekk ñetti étape, nekk ñetti voyage yoo xam ne def na ko moom Zul Xarnayni: maghriba shams, matlia shams, bayna sadayni. Kon bu Alxuraan di wax, dañuy déglu terme yi muy utiliser, parce que Yàlla mooy wax, te Yàlla du bëgg a wax lii wax la wala mu tële ci li mu bëgg a wax. Léeg-léeg damay faral di wax ni da ngay gis nit ñi ñu waxal Yàlla lu mu waxul te duñ ci bàyyi xel. Duñ ci bàyyi xel mooy nga firi benn ay Alxuraan, wax ko ni nga ko déggee te waxoo di ko Yàlla waxee. Nga ni Yàlla nee na. Boo nee Yàlla nee na rek, amatoo làmmiñ. Sa làmmiñ da nga koy teg fële, wax ni Yàlla waxee. Boo paree nag nga soog a indi yow sa dégg-dégg. Kenn bañu ci di fokk nga am sa dégg-dégg, sa gis-gis. Loolu la ci Yàlla bëgg. Mais Yàlla dafa wax ni yonent bi ni ko moom kat inna makkanna lahu fil ardi, maa koy yëkkati ci kaw suuf yépp, jox ko ci pouvoir moom Zul Xarnayni. D'abord, qui est Zul Xarnayni? Avant ñu dugg foofu, pourquoi ñu koy woowe Zul Xarnayni? Am na ñuy wax ni dafa am ñaari béjjén moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni. Am ñu ne déedéet, dafa dund 2 siècles moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni. Xam nga arab yi ñoom dañuy wax siècle, xarnu. Am ñu ne déedéet, dafa dem ba ci maghrib ak ma matli shams ak maghriba shams moo tax ñu koy woowee borom, mooy xarnu shams, mooy bu jant bi so ba def benn arc. Ñoom jànkatu arab yi loolu la ñuy wax xarnu shams. Ñu ne li mu dem ci ñaari yooyu, ñaari extrémité yooyu, moo tax ñu koy woowee borom ñaari extrémité yi, borom ñaari corne yi, borom ñaari béjjën yi. Loolu lay firi Zul Xarnayni.
Am ñu ne déedéet, dafa yoroon le pouvoir temporel et spirituel, moo tax ñu koy woowee Zul Xarnayni. Ban la ci dëgg dëgg dëgg? En réalité, Zul Xarnayni surnom la kon, du turam. Nan la tudd? Mais moom surtout Yaafas la. Yaafas doomu Noox la. Noox dafa amoon ñetti doom yu góor ak benn soxnaam bu ñuy wax Waaxidatu, ku ñuy wax Shaam, Haam ak Yaafas. Mu toftal ca ñett ñuy jigéen, ku ñuy wax Aswata, Saarata ak Baxyoorata. Ñu soog ko may beneen jigéen bu tudd Walxab, mu am ak moom ñaari doom yu góor, muy Baloos ak Kanaan. Mooy Kanaan bi ngay dégg, moom moo tegoon ci kaw xeer wa Noox di ko woo pour mu bañ ñëw, parce que yaayam dafa mujj weddi woon Noox, génn ci diine, ànd ak ñoom. Shaam mooy maamu Hóod, Haam mooy maamu Saalix, Yaafas mooy maamu Zul Xarnayni. Turam dëgg-dëgg mooy Marjaban ibnu Mardaba, noonu la tudd, loolu mooy vrai nom. Ban période la dund? Mi ngi dund diggante jamono yonent Yàlla Ibrahim ak Moussa. Alors que Alexandre le Grand bi ñu koy jaawat leel naan ñaan moom mooy Alexandre le Grand, mi ngi dund 3 siècles avant Jésus-Christ. Kon ñoom ñaar bokkuñu période sax bu ñu dund. Am na ñu wax ne Zul Xarnayni julleendoo na ak Ibrahim ca Kaaba ga. Te defe naa ni gars yi wax nañ ci xilaas ni Seydi Hadji Malick wane na ni du moom. Wa man yaqul fa huwa Dul Xarnayni xat xalitu li sabqihi l muminina billahi zil xidami. Ñi nga xam ne dañuy wax ni moom mooy Zul Xarnayni, ah, juum nañu, ndax Zul Xarnayni, Alexandre le Grand, il a adoré le tagu, c'est-à-dire il a adoré le dieu Amon. Moo nekkoon xërëm la doon jaamu. Alexandre le Grand def na ay sacrifice bi muy en Égypte sur le dieu Amon, moo tax ñu koy wax Alexandre le fils du dieu Amon. Du kooku la Alxuraan di tagg, je crois bien. Ki Alxuraan di tagg du kooku. Alors que Zul Xarnayni yonent, bu ñu nee yonent la nag, ñu bari dañuy commencé calculer 25 yonent yi nga xam yi la di nga dégg Seydi Hadji Malick di la ko citeel bi Adama, Idris wa Xoodin wa Yunusin wa Lootin wa Nooxin et cetera. Bu am na ay prophètes yoo xam ni seen mission, c'est pas sur la planète Terre. Du ñu ay, amuñu nubuwa, maanaam yónni wuñ leen jox leen téere, mais dañuy jàngale liñ fi fekk. Zul Xarnayni dafa bokk ci mursal yi ñi nga xam Yàlla dafa leen yónni yu yóbbu message feneen. Dinañ indi ci biir loolu lu la koy prouver ni fi mu dem du ci kaw suuf si, parce que voyage yi nga xam ne Zul Xarnayni def na ko, c'est pas sur la planète Terre, déedéet. Dafa voyage dans l'espace, ci ay exoplanètes la dem, ci yeneen biddéew la dem. Lan mooy prouver loolu? Yàlla daf ñu wax ni ñun ñoo ko yëkkati ci kaw suuf, jox ko fi pouvoir bépp, moom Zul Xarnayni. Ba pare nag, wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Ba pare ñu jox ko ci lépp lu mu mën a doon ak yombal yoon bu ko fa yóbbu, bépp yoon ñu yombalal ko lu ko fa yóbbu. Kon da ngay njëkk a gis ni yaa ñaari mbir yu mu waxul. Pouvoiru kaw suuf si, Yàlla matale na ko. Bu waxaatee ni dañ koy jox pouvoir ci lépp lu mu mën a doon, ça prouve quoi? Mooy leneen li muy wax dootul sur la planète Terre, feneen la. Xam nga, su ma nee diw jox naa la pouvoir yépp ci kër gi ak fépp, ak fépp bi mëntu la nekkaat ci biir kër gi encore. Inna makkanna lahu fil ardi yépp, ba pare wa ataynaahu min kulli shay'in, min kulli shay'in la Yàlla wax. Seen Yàlla sababan mooy asbaab, mooy yoon bu yéeg ci kaw. Sababan boobu firiwul yoon wooy jaar nii ci kaw suuf, mais yoon buy yéeg ci asamaan la. Amul fu ci Alxuraan fu Yàlla di waxee yoon booy jaar ci kaw suuf si nii muy indi ay asbaab. Ay asbaab mooy yoon bu yéeg ci kaw. Mu ne jox naa ko pouvoir ci kaw suuf yépp, ba pare ma yombal ko ci fépp mu mën a bëgg voyage, yoon bu ko fay yóbbu. Kon da ngay gis ni d'abord kon fi Yàlla di wax nekkatul sur la planète Terre, parce que matale na ko ba pare, wax na ko ba pare. Léegi nag mu ne mu topp ab yoon, sumat baxa sababan xatta iza balaxa maghriba shams, ba jot fa jant ba di so, mu fekk benn déeg bu tàng boo xam ni foofu la jant bi di dugg. Jant bi kon fi mu jëm fan la? Parce que en réalité li ngay tuddee jant buy fenk ak jant buy sow, jant bi fenkul sow, non, non, existé wul. Rotation planétaire bi la, suuf si mooy wëlbatiku, wet gi féete ci lëndëm gi, ki féete ci bëccëg bi, tuliju layli fi nahaara. Xam nga, bu ñu fayoon fi yëpp ba mu lëndëm, nga teg benn bal, ñu taal benn torche nit bal bi.
Partie bi ma niit, da ngay gis ni dafay leer, mais partie bële dafay lëndëm. Suuf si noonu la mel. Léegi bu bal bi boo ko warangee, ñi fe ñi nekkoon ci lëndëm gi dañuy dikk ci leer gi, ñi nekkoon ci leer gi dem ci lëndëm gi. Loolu mooy lëndëm, guddi bëccëg, guddi bëccëg, mu nekk benn rotation sur elle-même bu dul arrêté. Kon li ngay tuddee jant buy fenk di so, illusion la. Le soleil ne se lève pas, waaye nag le soleil se déplace, dafay dem, dafa am fu mu cosaanoo, am fu mu dox jëm fa. Fan la jant bi jógee? Mi ngi jógee, mi ngi juddoo, jant bi mi ngi juddoo ci benn espace, benn constellation bu ñuy wax la constellation d'Orion, dans la nébuleuse d'Orion. Foofu ay biddéew dañu fa judd, dafa am ay nuages de gaz d'hydrogène. La gravité dafay exercer benn force ci seen kaw, muy créer ay fusion ba atomes yi hydrogène di fusionner, tàkk, nekk biddéew. Jant bi foofu la juddoo. Da ngay gis ni kon loolu mënul nekk, te Yàlla dafa wax ne dafay dugg ci lu tàng. Léegi lan la jant bi dugg lu ko war a gën a tàng? Effectivement, am na ay étoiles yooyu géant, ay quasars yoo xam ne boo fa demee, c'est des milliards de degrés Celsius. Loolu jant bu fa duggee, day mel ni jant bi moom glace la ci ñoom. Ak ces 15 millions de degrés, bu fa duggee ñoom day mel ni ci ñoom glace, parce que foofu ay milliards de degrés Celsius la fay fekk. Moo tax mu ne jant bi dafay dox jëm dugg ci lu tàng. Xam nga soo tegoon ñetti kaas ndox, bii ma baxal ko, bii ma bàyyi ko noonu, bii ma seddal ko, c'est relatif. Su ma jëlee kaasu ndox bu sedd bi di ko def ci ndox bi nga xam ne dama ko bàyyi noonu, da nga naan ma yaa ngi sotti ndox mu sedd mi ci ndox mu tàng bi. Waaye su ma bàyyi woon boobu, jël kaas bi nga tuddee bu tàng bi nga xam ne defuma ko dara, tàngalu ma ko, seddalu ma ko, di ko sotti ci bi ma baxal, da nga naan ma yaa ngi jël sotti ndox mu sedd mi ci ndox mu tàng bi. Gis nga léegi nekkatul léegi ndox bu sedd, mais léegi ndox bu tàng la. Fële ndox bu tàng la, mais fii ndox bu sedd la, parce que c'est relatif, ça dépend ci fu mu jëm. Bu duggee ci lu ko gën a tàng rek, moom day nekk ki sedd. Moo tax bu waxee jant bi mi ngi dugg ci lu tàng, mooy loolu dafa gën a tàng jant bi. Dafay bokkaat ci li lay prouver que ni mënul nekk ci sur la planète Terre. Mais li gën a doy waar, yaa Zal Xarnayni bi mu ñëwee foofu, imma an tuadiba wa imma an tattaxiza fihim husnan. Ba mu ñëwee, dafa fekk ay mbindeef yoo xam ni dañuy def lu leen neex. Yàlla ni Zul Xarnayni, bu la neexee nga mbugal leen, bu la neexee nga bàyyi leen. Ban prophète la Yàlla masa may droit muy dem di mbugal nit ci wala muy bàyyi? Ban yonent? Amul benn yonent bu Yàlla masa may nga am sañ-sañu yaay décider su ma neexee ma mbugal leen, su ma neexee ma baal leen. Pourquoi loolu mën a nekk? Parce que fi Zul Xarnayni dem ak loi yi fii bokkul. Loi yi am foofu ak loi yi àttewoo ci kaw suuf bokkul. Fii ci kaw suuf, ab yonent amul droit décider kañ lay mbugal ak kañ lay jéggale. Mais foofa nag, ab yonent am na droit décider kañ lay mbugal, kañ lay jéggale. Moo tax Yàlla ni ko bu la neexee nga mbugal leen, bu la neexee nga bàyyi leen. Dafay prouver waat encore une fois de plus que ni fi mu dem foofu du sur la planète Terre. Dafa fekk ay peuplades, ay mbindeef, c'est-à-dire dafa fekk ay planètes yuy gravité ci benn étoile boo xam ne jant bi bu ñëwee foofu lay dugg, parce que c'est des exoplanètes. Mu xamal ko ni ko jël décision bi muy jël, képp koo xam ne ci ñoom jubal na, ñu sant ko lu yomb, képp koo xam ne ci ñoom wàcc na Yàlla, ñu teg ko mbugal, bu delloo ci boromam mu mbugal ko mbugal mu tar. Loolu la ko Zul Xarnayni tontu foofu. Mu ne sumaat baxa sababan, mu topp beneen yoon, xataa isa balaxa matlia shamsi, ba fa jant ba di fenke. Kon mën nga ko imaginer dans la constellation d'Orion. Xataa isa balaxa matlia shamsi, mu fekk fa ay mbindeef yoo xam ni ñoom amuñu sitra, amuñu kiiraay ci jant ba ñu nekk, ndax suuf ba ñu nekk amul ay couche protectrice. Ñun boo gisee ñu may dund ci kaw suuf si, mooy Yàlla daf ñoo defal ay mbaar yu transparente yoo xam ne da nga koy gis, mais ay mbaari gaz la. Daf ci def juróom-ñaari mbaar yu la toftale, ëmbee ko suuf si. Bu ci nekk dafa am rôle bu muy jouer. Scientifiquement, c'est prouvé, te loolu Alxuraan wax: fa qadaahunna sabxa samawaati fa awxaa fi kulli samain amraha. Fa qadaahunna, mu def ko sabxa, juróom-ñaari asamaan, waaye mu xamal moom Yàlla, mu inspiré bépp asamaan ci ñoom Rôle bi muy joué effectivement, sept couches asamaan yooyu moo am, moom la ñuy wax ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère, couche d'ozone. Sept couches la yoo xam ne ñoo ñuy protéger sur les vents solaires, parce que jant bi daf ñuy sànni ay particules chargées yoo xam ne bu ñëwoon dafay détruire gàncax gi ak nit ñi. Sa yaram bi, der bi dafay commencer di décomposer wu, sa chair bi décomposer wu, parce que c'est des ions yoo xamante ni si jëm yërëm attunu ko, gàncax attunu ko. Pour ñu mën fi dund, il faudra que Yàlla defal ñu loolu. Mais boobu doyul, parce que dafa am ay particules chargées, ay plasma yoo xam ne yooyu mënu ko dégg. Yàlla créé li ñuy wax le champ magnétique de la Terre. Champ magnétique de la Terre, benn champ la boo xam ne suuf si moo koy émettre, mi ngi à 1 million 500 kilomètres de hauteur. Moom mooy protéger sur les vents solaires. Jant bi lim ñuy balancer ci ay particules chargées, couche boobu moo koy protéger, moom mooy créer le champ magnétique. Moo tax nga jëf aiguille boussole di orienté wu vers le sud ou vers le nord, parce que champ bi mooy jëm foofu. Moo tax mu ne nag ñooñu mu dem, ñoom amuñu loolu. Waaye kazalika waxat ahadna bi ma ladayhi xubran, kazalika naka noonu laa tërale man Yàlla, parce que maa xam ñoom la doon seen mbir. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ni ñooñu soit am nañu benn moyen matériel technique bu ñu leen permettre ñu mën a dund ci planète boo xam ni amul champ magnétique bu leen di protéger sur les vents solaires, wala plutôt biologiquement bindoo nañu noo xamante ni si am seen yaram mën na supporter les particules chargées, parce que il n'est pas que ni dit que ni la vie telle que ni nga ko xamee rek noonu la mën a nekkee partout dans le monde, dans l'univers. Yàlla mën na créer yeneen forme de vie yoo xam ni bokkut ak façon bi nga xam, molécule composée azote, ammoniac, soufre, carbone, hydrogène, oxygène. Mais ça peut être le contraire, parce que mën nga dem foo xam ni du ñu aspirer oxygène di génnee carbone. Ñun dañuy xëcc oxygène, génnee carbone. Mais Yàlla mën na bind fi mu ne yoo xam ne c'est le contraire, ñoom dañuy xëcc carbone, génnee oxygène, comme garab yi. Yow da ngay soxla oxygène, sànni carbone, mais garab gi moom carbone boobu ngay sànni moom la soxla, moom jox la oxygène. Yàlla mën na bindee yeneen i mbindeef yu dund ci yeneen planètes yoo xam ne noonu la ñuy fonctionner. Donc forme de vie bi ñu xam ñun bu standard bi mooy ça. Ba boo xool les extrémophiles, daf lay permettre nga comprendre que y a d'autres formes de vie extraterrestres extraordinaires. Am na ay mbindeef yoo xam ni dañuy dund ci 2000 degrés te duñu dee. Am yoo xam ne mën nañoo dund ci moins 270 degrés Celsius te duñu dee. C'est ce qu'on appelle les extrémophiles. Donc c'est des molécules, des luy dund, ay mbindaaful yoo xamante ni si mën nañ dund ci ay extrémités. Foofu mooy deuxième voyage bi, parce que ñoom suuf bi ñu dëkk, am na xadis yu bari yu ci dikk. Defe naa ni boo xoolee tafsiru Ibnu Kasir ci sortu Kahfi, di nga ci fekk mu indi ci yu baree bare ci ay xadis yuy wax ci loolu. Xasan wax na ci, Xataadata, Xataada, ñoom ñëpp wax nañ ci ay xadis yoo xam ne wax nañ ñoom suuf bi ñu dëkk kenn mënu faa bay. Ña fa dëkk, mbindee fee fa dëkk, bu jant bi fenkee ñoom dañuy dem dugg ci ay xunt. Am ñu ne mais Asan daf ne non, bu jant bi fenkee dañuy dugg ci ndox, bu jant bi génnee, bu jant bi sowee ñu soog a génnaat. Jën la ñuy dundee, jën, parce que foofu gàncax mënu fa sax, amu fa. Daf lay wan encore une fois de plus que c'est des exoplanètes, c'est pas sur la planète Terre. Les voyages de Zulxarnayni mënul nekk sur la planète Terre. Mu soog a entamé troisième voyage bi ni sumat baxa sababan xata iza balaxa bayna saddayn wajada min dunihima xawman laa yakaaduuna yafqahuuna xawla. Xam nga mu ne bu demee ba mu dem ba ci benn espace entre les deux barrières. Pourquoi muy wax ay sadd? Xam nga dafa am lu ñuy wax l'esphère céleste. Xam nga sadd mooy wane limite la rek diggante ñaari bunt, buntu néeg boo fa taxawee diggante bi sadd la, ay sadd. Mur bee ba mur bi limite la, duñ ko mën a génn. Li Yàlla wax: yaa masharal jinni wal insi, bu fekkee ni in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu, waaye nag laa tanfuzuuna, du ngeen ko man, illa bi sultaani. Pourtant l'esphère céleste boobu kenn mus ko génn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zul Xarnayni sax génn ko. Sphère céleste boobu Dafa regrouper que 88 constellations. Ce qu'on appelle les constellations, c'est des groupes d'étoiles yoo xamante ni si les constellations, c'est imaginaire quand même, parce que illusion optique la. Même les sphères bi ñuy wax sax illusion la, parce que xamuñu ba xam forme sphère la, mais vous avez l'impression que da nga nekk ci digg bi, am lu la wër di ay biddéew, nga jàpp ne forme cercle bu rond la, sphère la, parce que position bi nga taxaw ni ngay gisee loolu la lay jox. Di nga gis benn constellation ngir la gis nga ñetti biddéew yële ci asamaan si. Parfois nga gis ci asamaan si ay biddéew yu dend ci say bët yow, fekk ne yow sa diggante ak benn biddéew ba ak diggante biddéew boobu ak ba ca des moo ëpp sa diggante yow ak biddéew bii. Mais yow Yàlla ni nga leen gisee, da nga leen di boole ci benn groupe, fekk du benn groupe. Moo tax ñu ne illusion optique la, c'est pas réellement des étoiles qui se ressemblent quelque part, mais comme day jël benn forme, ñu tuddee ko ay signe zodiaque. Mooy li nga xam ne zodiaque yi nga xam ne actuellement le soleil moom lay traversé, fa lañ toll muy 12, mais ensemble bi yëpp 88 constellations la. Ci biir case boobu, ci biir déeg boobu la jant bi di voyager depuis 4 milliards d'années 600 millions. Mi ngi dem à une vitesse de 720 000 kilomètres à l'heure wala 800 000 kilomètres à l'heure, te eggagul fi mu jëm. Mi ngi déplacé wu, amul fépp foo fanaan foo xam ne yendu nga fa. Fépp fu ngeen fanaan rek, bu subaa yendootu leen fa. Fépp fu ñu nekk rek, jóge nañ fa rek, toxu nañu. Dañoo nekk ci benn avion boo xam ne day voyager dans l'univers, dëkkul fenn, toogul fenn, te du dellu fu mu jógewoon. Fépp fu mu jógee dootu fa dellu siwaat. Ci biir voyage boobu nag ci la nit ñi juddu, garab yi sax, picc yi naaw, ñuy guerre, di am ay doom, sët yi juddu, ñuy tabax a kër. Mais ci benn boule lañ nekk, benn bulle, benn vaisseau spatial, comment dirais-je, planétaire boo xam ne mooy déplacé wu, mooy voyager dans l'univers. Jant bi di déplacé wu, di créer benn courbure, suuf si topp ko, ànd ak moom, ñuy dem. Fa ñu déparé, romb nañ ko bu yàgg. Bis bu nekk biddiw yi ngay gis dinañ toll benn jamono boo xam ne dootoo leen gis, yeneen biddiw yu bees ngay gis, parce que dañuy génn ci espace boobu. Mi ngi déplacé wu ci vitesse su 720 000 wala 800 000 kilomètres à l'heure vers l'apex, jëm apex, mooy fi mu la wax ni na wa shamsu tajri li mustaqarrina. Foofu la ñu tuddee l'apex. C'est un point situé dans la constellation d'Hercule. Mu ne mu topp beneen yoon ba ci diggante, ba ci benn espace entre les deux barrières, maanaam maghriba shams ak matlia shams. Am na beneen groupe d'étoiles ci seen diggante boo xam ne bi Zul Xarnayni jógee fa la dem. Zul Xarnayni voyage yooyu, espace yooyu mënu ko dund, mënu ko voyager logiquement. Soit mu am ndimbalu Yàlla, sultaan bi Yàlla wax, mën na déplacer wu vitesse yu supérieure vitesse lumière, parce que la vitesse lumière, c'est 300 000 kilomètres par seconde. Maanaam nga déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant un an, loolu mooy année lumière, benn année lumière. Parce que foofu mënatoo tudd ay kilomètres. Bu ñu doon tudd ay kilomètres, tu te perds, parce que dañ naan la 1000 milliards de milliards de milliards de kilomètres, wala ñuy wax ay puissance, ñu naan la ay 10 puissance 45, 10 puissance 85. Finalement loolu kenn du comprendre lan la, kenn mënu ko comprendre. Ñoo ñuy jël bon beneen façon boo xam peut-être moo gën a compréhensible, mooy année de lumière. Nga déplacé wu 300 000 kilomètres seconde pendant tant d'années, distance boobu ni mu toll, loolu mooy année lumière. Donc énergie yooyu ak force yooyu ñoo nekk dans l'univers. Kon mën na permettre nit ñu mën a déplacer wu à des vitesses supraluminiques, mais aussi Yàlla mën na indi benn malaayika mu ñëw yóbbu ko. Ndax benn juif, benn yahud laaj na yonent bi ni ko: fan la Zul Xarnayni dem? Mu ni ko: ah, moom kat waa nahu ala bihi malakun illa sama. Benn malaaka moo ko yëkkati yóbbu ko ba asamaan, mu yóbbu ko ba sadd waraxaa, mu gis fa aqwaaman, mbindeef yoo xam ne seen kanam yi bu jooxum mis la ko wecxu kilaab, dafa mel ne kanamu xaj. Loolu la xadis bi wax. Nee na ko mu yóbbu fa, mu gis leen fa ay mbindeef yoo xam ne seen kanam yi comme kanamu xaj. Te boo xool parfois l'Sphinx wala l'Égypte, da ngay gis ay dessins, ay mbindeef yoo xam ne dañu mel ni yor kanamu xaj. Xamuñu ba xam ñooñu ils ont eu la chance peut-être de rencontrer ces extraterrestres, peut-être pas. Mais loolu la yonent bi wax, Ali ibn Abi Talib loolu la wax. Nee na benn malaaka moo ko yóbbu ba asamaan, mu yóbbu ko ba ci sadd yi, ba ci limite yi, mooy l'esphère céleste boobu, mu fekk fa ay mbindeef yoo xam ni seen kanam yoo comme kanamu xaj la. Kon Zul Xarnayni foofu mu dem ci espace boobu, mu ne foofu ñooñu nag dégguñu benn wax, waxul langue de wax, maanaam mbindeef yam fa fekk nañuy waxee bokkut ak ñun ni ñuy waxee. Waxul lisaan, xawlan la wax, laa yakaaduuna yafqahuuna xawla.
Ñoom xamuñu benn forme communication, maanaam wax, waxul lisaanan, langue, lisaanu arabia wala lisaanu francia, je sais pas, langue arabe wala langue français wala beneen langue, mais moom waxul langue, daf ni wax. Wax boobu, parce que ñooñu, Alioune Abi Talib nee na bu ñuy wax dañuy mel luy sab ci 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 ci, noonu la ñuy def. Mais Zul Xarnayni, Yàlla ubbil na ko paramètres yoo xam ne dina mën a dégg ñooñu langue bi ñuy wax. Mu dikk, ñoom ñu wax ak moom ni ko: yaa Zal Xarnayni, inna Yaxjuuja wa Maxjuuja mufsiduna fil ard. Ah, foofu mooy poser problème, parce que ñu bare baatu fil ard boobu moo tax ñuy jàpp ni ci kaw suuf si la. Inna Yaxjuuja wa Maxjuuja mufsiduna fil ard, Yaxjuuja ak Maajuuja kat ñi ngi yàq suuf si. Mais d'abord li ngay njëkk a gis pour xam ni du loolu mooy bi ci njëkk mooy wax bi métaphore la. Ñett da cee daje, ñett. Bi ci njëkk mooy wax bi métaphore la, mooy biir suuf si jubluwu ci suuf si nii en tant que suuf, sable, turaab, waxul suuf boobu, mooy jamono lay wax. Ñu ngi yàq jamono, xam nga loolu la ñuy utiliser, yéen a ngi yàq suuf. Li ñu ci jublu souvent mooy yéen a ngi yàq jamono. Waxul ni suuf si ci boppam la ñuy yàqate, mënuñu yàqate suuf si. Mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy Yàlla waxul, day nettali waxi jàmbur. Ñooñoo wax, ñooñoo wax. Kon donc ñooñu nañu waxee rek noonu la répété. Nekkul ni Yàlla daa toog fii, yow man maa toog fii di nettali waa Colobane lañ doon wax. Dama kon dama naan waa Colobane ba ñu demee ñu ne waaja moom, mais bu fekkee dama koy répété, dama naan waa ji ni ko mu ne ko. Beneen coobi soo fil ard firiwul suuf si, planète Terre. Lépp luy suuf rek ard la. Tegal ci suuf, bàyyil suuf. Bu ñu àndoon maag yow ba ci kaw weer wi, nga yor dara, ma yor dara, nga bëgg ma teg ko ci suuf, doo ni ma tegal ci weer wi, da nga naa ma tegal ci suuf. Tegal ci suuf firiwul suuf. Tegal ci suuf mooy wàcceel lu jëm suuf. Inna Yaxjuuja wa Maxjuuja mufsiduna fil ard firiwul ard bii, mooy suuf sañu nekk. Fépp fu ñu taxaw, bu ñu jugoon fi maag yow dem ci kaw weer wi, dañuy taxawaat ci suuf nii, ay suuf la ñuy gis di ci dox, comme ni ngay doxee ci suuf si, noonu la ñuy doxee ci suuf. Bu boobaa dama naan la tegal ci suuf, toogal ci suuf, yaa ngi yàq suuf. Bu ñu demoon Mars tamit également noonu lay demee, dañuy gis ni suuf ñu ciy dox, suuf su xonq cur moo fa nekk, dañ ciy dox nii comme ni ngay gisee yenn dëkk yi mu am suuf bu mel ni ban bu xonq ba, parce que dafa bëri fer. Dañ naan tegal ci suuf, bàyyil ci suuf. Kon firiwul ni fil ard boobu suuf si lay firi, déedéet, ñoom fa ñu nekk la. Mu ne ko nag ndax du ñu la jox ak pay, yow Zul Xarnayni, ndax duñ la jox ak pay nga def benn barrière bu dox suñu digg ak ñoom? Ah, Zul Xarnayni leen déedéet, man kat sama boroom li ma jox moo gën li ngeen may fayee, yéen kay dimbali leen ma rek ci seen kàttan. Yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci ginnaaw Yaxjuuja ak Maxjuuja salaasa ummamin, ñetti xeet nee na ña nga fa. C'est-à-dire Yaxjuuja ak Maxjuuja ñu ngi dund ci biir ay grotte, ci biir suuf si, ci planète ba ñu nekk, mais ci surface planète ba am na yeneen ñetti xeetu créature yu fay dund. Nee na ñeneen ñi ngi wax taawil, taaxis wa mansëg. Nee na ñuy wax taawil ñu gudd lañu, xëy na looloo tax ñu tuddee leen noonu. Wa taaxis, nee na ñooñu seen longueur ak seen largeur moo tolloo, maanaam mbindeef lañu yoo xam ni bu ñu mesurer 2 mètres de long, dañuy am 2 mètres de large. Wa mën sëg décrireul seen melokaan, mais dafa wax ni ñoom dañuy lekk lépp. Ñetti mbindeef yooyu ñoo doon dund ci surface planète boobu. Yaxjuuja ak Maxjuuja di génne ci grotte yi, ci profondeur yi, di leen attaquer, di leen song, di leen massacrer, di delluwaat ci biir grotte yi. Moo tax ñu bëgg ñoom ku leen ci dimbali. Ñu ne ko mu ne ñu ne ko nag léegi dimbali ci inna Yaxjuuja wa Maxjuuja mufsiduuna fil ardi, dimbali ñu ci ñoom. Zul Xarnayni ni leen déedéet, yéen kay atuuni zubaral hadiid, fan moo am ay bloc de fer ci kaw suuf? Mur bi, Zul Xarnayni daf ne indi leen ma ay briques de fer wala ay bloc de fer. Fan la am ci kaw suuf si ay bloc de fer? Ñun ci kaw suuf fii duñu fabriquer ay fer, ay briques fer duñ koy far, amut. Le fer aussi du wàcc sous forme de bloc. Weñ buy tukkee ci asamaan di daanu ci kaw suuf si, weñ ci asamaan si la jógee daanu ci kaw suuf si.
Sous forme d'atome lay doon, ay atome lay doon, atome de fer. Day mel ni silice, day mel ni suuf. Dañu demee ci, comment dirais-je, fi ñu koy exploité ci gisement yi, dañuy génnee ay silice, ay suuf, dem togg ko, xentu ko, jël li ciy fer, bàyyi ko mu wow, ñu jox koy forme. Mais amul fii fu ñuy defaree ay briques fer, amul, amul ay blocu fer. Mais pourquoi ñoom moom ñu atuni zubaral hadid? Ça veut dire que ni foofu ñoom soit dañuy defar ay briques fer, wala fer bi daf fay wàcc nekk ay bloc, n'est-ce pas? Kon donc da ngay gis ni ñi muy waxal dunduñu sur la planète Terre. Waaye bu mu demee ba rembale, mu ne ba fàtte espace bi, daf ni leen: indi leen ma léegi nag weñ gu ñu baxal ba mu nekk ndox. Indi leen ma weñ gu ñu togg ba mu nekk ndox. C'est-à-dire daf koy suude, dafa teg brique, teg brique yi, teg bloc yi, teg bloc yi, ba sakk buntu bi nga xam ni grotte bi nga xam ni fa la gaa yi di génne ak ay bloc de fer. Ñu baxal weñ nag léegi sotti ko ci, mu suudee entre bloc yi, mu nekk mur de fer. Amul fii ci àddina bi fu ñu mës a tabaxee mur de fer. Ay xeer la ñu utiliser, ay granit, n'est-ce pas, wala ciment muy tey, wala argile ban, moom la ñuy def ay briques. Mais mosuñu imaginer di defar ay briques weñ. Bi ñu commencé di alléger fer ak léegi yàggul, di jël fer di def ay alliage, di ko togg mu nekk ndox. Avant bu jëkkoon jaasi rek lañ ca mënoon, jaasi kese kese kese, mënuñu ko ci woon ak paaka, jaasi ak paaka, loolu lañ mënoon defar ci weñ. Waaw, bi ñu commencé di defar weñ, di ci defar ay bloc de fer rek yu ne mel, yàggul. Moo tax Yaxjuuj ak Maxjuuj, c'est des extraterrestres, mais mënuñu nekk mbindeef yu dund sur la planète Terre. Ba léegi nag gisaguma ku ñu man ni Yaxjuuj ak Maxjuuj fii la nekk, ñu génnee mur de fer bi, ñu gis ko, ñu gis fi ñu ko sakkee. Xam nga bu fekkee ñoo xam dañoo nekk ci surface bi, maanaam dañuy dox ni ci kaw suuf si, ban mur moo leen mën a baare? Muru fer nu mu leen di baare? Dañ koy yéeg wala ñu bëtt ko wala ñu contourner ko. Mais ça lay war ni daf ci pax bu ñuy génne la ñu sakk ko, waaye nekkul mur buy baare diggante yéen waa fee ak waa fii. Mënul nekk waa Saalum ak waa Kajoor nga def mur bu leen baare, mënta nekk. Soit ñu yéeg ko, soit ñu contourner ko, soit ñu bëtt ko ci suuf. Mais mur bi Zul Xarnayni defar, mu ne leen fa mastaau an yazaruhu wa mastataau lahu naqban. Mënatuñ, duñ ko mën a yéeg, duñ ko mën a burunglu. Burunglu, ñu dégg wolof, burunglu mooy nga bëtt ko nii ci suuf. Mu ne ko duñ ko mën a burunglu. Boo seetloo suraat bi, suraat Kahfi ci boppam, da ngay gis ni daf lay nettali ay voyage yu jaaduwul, yu jéggi day wax, maanaam yu entendement mënul dégg. Moussa Xaadir, asxaabul kahfi, Zul Xarnayni, yépp dafa génn ci cadre logique. Moussa Xaadir, boo koy déglu da ngay gis ni Xaadir dafa mel ni ku jógee dans le futur ñëw ci le passé di réparer ay affaire. Ah, gaal gii de seen borom yi, buur bi da koy nangu ci bu ci demee fii ak nangami at, buur bi da koy nangu, te ñii kat amuñu dara, ay miskin lañ, lii dong lañu am di ko dundee. Damay saboter gaal gi pour que buur bi du ko jël. Ah, xale bii de bu màggee ab yéefar lay doon. Moom daf ko parce que xam na ko, dafa jógee dans le futur la jógee ñëw. Xale bii de bu màggee ab yéefar lay doon, te dana def ay way juróom yéefar, ñoom ñëpp ñu dem safara. Dama koy rey mu dee ci xaleel texe, way juróom yi des ci jullit, am beneen doom bu góor. Miir bi kat bu daanoo, am na góor gu fi denc benn trésor pour ay doomam, def na ko ay téere, takkal leen ko seen baat ya. Xale yi bu ñu màggee danañ ko dajji xool ko, Yàlla dana leen xirtal ñu dajji ko xool ko, xam plan bi, dem jël xaalis ba. Moo tax ma jubbanti ko. Kon da ngay gis ni moom dafa jógee dans le futur ñëw dans le passé di régler benn affaire. Donc da ngay gis ni suraat bi daf lay wan ay voyage dans le temps. Da ngay gis ay voyage la dans le temps, parce que Xudar dafa jóge dans le futur ñëw dans le passé di régler benn problème. Nga gis ni waa asxaabul kahfi ñoom dañoo jógee dans le passé ñëw dans le futur, biñ paree deewaat dellu. Mais Zul Xarnayni dafa def les deux en même temps.
Dafa def les deux voyages, dafa voyager dans le temps, dans le futur et dans le passé en même temps, parce que jóge na fi dem fi jant bi war a sowe te eggagu fa, mu xam événement ya fay am, jóge fa dem fa jant ba juddoo, mu gis la fa xew, ñëw ci beneen espace entre les deux barrières, en tout cas ci biir sphère céleste boobu ñuy wax, fekk ci beneen groupe d'étoiles, parce que am na benn groupe d'étoiles bu nekk dans la sphère céleste boo xam ni moom la ñuy wax la constellation du Cygne. La constellation du Cygne, dama ko soupçonné ci fi Yaxjuuja ak Maxjuuja nekk, ci benn exoplanète bu nekk foofu. Am na fa ay exoplanètes yu bëri, mais daf ci am benn boo xam particulièrement moo gën a attirer sama attention, mooy le Kepler 107c. Kepler 107c benn groupe de quatre planètes la, mais dañ ko xàmmee ci densité am ndax dafa bëri fer. Te bul fàtte ni atuuni zubaral hadid la waxoon, indi leen ma ay bloc de fer. Te nee naa la ay bloc de fer amul sur la planète Terre, il n'existe pas le fer ci état brique wala bloc boo xam ne dafa ñëw naturellement, c'est-à-dire ñun sax fabriqué wuñu ay briques fer. Kon donc bu waxee indi leen ma ay bloc de fer, te planète boobu mi ngi xaw naa sori nag, parce que mi ngi à 1700 années lumière, c'est-à-dire boo doon déplacé wu vitesse lumière par 300 000 kilomètres par seconde, il te faudra 1700 ans pour nga egg fa. Waaye bu fekkee ne da nga utiliser les bulles de distorsion de l'espace-temps, mën na la permettre nga glisser dans l'espace à des vitesses 1000 fois supérieures à la lumière. Donc mën nga fa dem ci biir quelques moments, wala boog malaaka dikk ñëw jël la yóbbu la ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Donc kon liñ si mën a jàngatee mooy loolu ci voyage yi nga xam ne Zul Xarnayni def na ko. Donc bunt bu tijjeeku la nag, tëjuwul, tëjuñu ko, mais source de réflexion la loo xamante ni mën na inspirer xalaat lu bëri. Mais liñ ciy jàngee mooy li ci Alxuraan jàngale lépp. Ndeysaan, effectivement, xam nga Yàlla buy defar nit, xol lay njëkk a defar. Première chose bi Yàlla di njëkk a defar après fécondation zygote bi mooy benn tube cardiaque. 12 jours, 12 jours rek mu defar benn tube cardiaque bu commencé na tëg tëg tëg. Benn tube lay doon. Après tube bi dafay courbé, jël benn forme cône. Après 16 jours mu divisé wu en deux pour former ñaari valve yi, ñaari cavité yi war a ñëw. Cœur kese moom la Yàlla njëkk a defar, xol, parce que fuhaat bi, ruux ak nafs foofu la ñuy installé woo. Yëg-yëg mooy jiitu xam-xam. Da ngay yëg soog a xam, da ngay sentir comprendre. Moo tax xam-xam ci xol lay tukkee. Le cerveau dafay ñëw après plusieurs moments. Gis ak dégg ak yëg yooyu nga wax du matière organique, du ay produits, du ay réaction chimique, mais ruux la. Ruux mooy dégg, mooy gis, mooy yëg, mais bët mënu ko. Yii ay interprète la, dafay interpréter l'information, l'information visuelle ou l'information sonore. Bu nit waxee, dafay créer benn phénomène vibratoire, ce qu'on appelle les ondes sonores. Dafay perturber les molécules dans l'espace, mu créer benn onde, benn oscillation boo xam ne bu ñëwee dafay dal ci membrane bi, yëngal ko, mu galen bi dëgg ci étrier bi, tëg tëg tëg, mu yóbbu ko ci ciliés yi ci benn fréquence tonotopique. Bu ciliés yooyu ficelé wu yëngatu, ay cellules la yuy sax ci benn ci l'oreille interne, lu mel ni benn xoru yët la, am ndox bu tax am ay cellules yu ciy flotté, am benn karaw, moo tax ñu leen di tuddee les ciliés. Léegi bu ñëwee, bu dalee ci karaw yooyu, bu ko vacillé nii, dafay traduire information sonore boobu ay pulsions électromagnétiques vers le cerveau. Neurones yi cerveau bi capté ko, réagir, sécréter ay hormones, nit ki soog a xam ni dégg na tëg tëg tëg. En réalité, ce n'est pas que yooyu dañoo dégg, mais dañuy transformer, dañuy transmettre, dañuy interpréter l'information ci langage bu ruux mën a dégg, ndax ruux mënul dund ak le monde matériel, xamu ko. Nafs moo ko mën, nafs moo comprendre le monde matériel. Léegi nag jëmm mas dafay manifesté woo ci jëmm, jëmm ji interpréter ruux bi information bi, nit ki soog a comprendre ni gis na wala yëg na wala dégg na. Wax na ci ko lu am solo. Est-ce que Zul Xarnayni dafa am jëmm? Beneen bi, pouvoir ban la ko Yàlla may? Bu ñu jëkkee ci boobu, boo xoolee sa maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi ngi doon wax naan su ma doon ñee nguuru Zul Xarnayni lay ñee. Ñëpp ne ah, mais pourquoi pas Souleymane? Parce que ñun ñëpp li ñu jàpp mooy nguuru Souleymane moo dàq bu Zul Xarnayni. Mais nguuru Souleymane sur la planète Terre la yem, mais nguuru Zul Xarnayni ci galaxie bi yëpp la. Te moom ci ay mbindeef la doon dem, ci ay exoplanète la doon dem, ci ay extraterrestre la doon dem, parce que message bi dafa war a dem foofu. Xam nga yonent bi Yàlla daf ni dama laa yónni ngir di rabbil alamin, dama laa yónni pour alam bi yëpp, n'est-ce pas? Du pour planète Terre kese, alam bi yëpp, univers bi yëpp la ñu yónni yonent bi. Message bi dafa war a dem ci yeneen planètes yi, dafay am ñu ko fa yóbbu. Xam nga góor googu ñu fi doon waxtaanee te jinne yi fëkkoon ko yóbbu ko, muy taamil mu darri wala boog taamil mu daar, am na ñuy wax loolu. Te jinne yi fëkkoon ko yóbbu ko, te mu nekkoon kenn ci ñu mokkal alxuraan ci caaba yonent bi, waaye ñu bari xamuñu ko. Mais dafa amoon phobie guddi, dafa ragaloon guddi. Bu daan jóg guddi di dem ci wanag, jabaram a koy gunge, jabar jee koy gunge. Benn bis jabar ji di ko tooñ rek, taxaw ci buntu wanag bi ni këf ko rek, jinne ni ko cafit yóbbu. Jinne ji yóbbu ko. Jabar ji taxaw lu yàgg yëgul, mu ne woo ko kaamil, kenn wuyuwul. Mu fëgg bunt bi xool, gisu fa kenn. Mu wëndeelu fu ne, gisul fenn. Góor gi ni mes, jinne yi yóbbu nañ ko bu yàgg. Mu wër ba sonn gisu ko, mu toog 7 ans, góor gi soog a ñëwaat. Mais li am solo mooy fi góor gi dem, dañ ko yóbbu ci benn dëkku jinne, ñu teg ko fa ni kii de insaan la, wàcc ko foofu, jinne yi sànni ko foofu, mu fay taxawal nekk ci seen biir, def fa 4 ans. Am jinne yu ñëw envahir jinne yooyu, guerre ak ñoom, gagné leen, jàpp ay prisonniers, jël góor gi yóbbaale. Jinne yooyu nag gëm nañ Yàlla ñoom, yi ñëw gagné ñooñu yóbbu. Bi ñu gisee góor gi, ñu laaj ko: yow loo fiy def? Man dañ maa fëkk rek. Ñu ne ko fan nga dëkk? Mu ne man maa ngi dëkk Màkka. Am jenn jinne yu ne ko Màkka ci suuf la nekk, mi ngi ci troisième suuf, loolu ko wax. Ñu ne ko fi nga dëkk am ngeen diine? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko am ngeen téere? Mu ne am nañ téere kay. Am ngeen yonent? Mu ne am nañ yonent kay. Ñu ne ko seen téere lan la? Mu ne alxuraan. Ñu ne ko ndax mën nga ci tuuti? Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko waxal. Mu jàng sortu jinn, jinne yi kontaan, téye ko fi ni ko dee ñu jàngal sa alxuraan ji. Mu koy jàngal ay xale yi jinne, def fa 3 ans. Soo ko benn bis nag di jooy rek, buur bi ñëw, ñu ne ko lan la? Mu ne damaa bëgg a ñibbi, ndax sama kër ba ma fa jógee xamuñu fu ma ne, te fii ma def naa fi 3 at, mais fa ngeen ma jëlee def naa fa 4 ans, def naa fa 4 at, muy 7 at. Ñu ne ko da ngaa bëgg a ñibbi? Mu ne waaw. Ñu boole ko benn jinne ni ko yóbbu ko. Jinne ji boot ko, wàccee ko Màkka guddi. Góor gi dox ñëw dugg këram, fëgg buntu néegam, rëng-rëng. Kookan la? Taamil mu darri. Taamil mu daar, waaw waaw. Ndaw si am na beneen jëkkër bu yàgg, jëkkër yaa ngi ci biir néeg bi tëdd. Ndaw si jóg ni Taamil demal uti foofa naan. Mu dem. Mu yee jëkkër ji ni ko demal uti foofa naan. Mu dem. Mu toog ba suba, mu xëy dem seeti Ali Abi Talib, boobu yonent bi génn na àddina. Ni ko daal explique ko scénario bi ni mu demee. Aliou ni ko sa ñaari jëkkër yëpp dañoo valable, te jigéen du am ñaari jëkkër, ndax sa jëkkër ju ji la may, sa jëkkër dem na toog nangami at yónneewul, gisuñu ko, am na droit ñu may ko beneen jëkkër, sëy bi dagan na. Waaye tamit ki dikkul yónneewul ci charia wu téléphoné wul, ñëwul, yónneewul, waaye du sagoom, sëyum tasul. Léegi ce qu'il faut faire mooy yaay xool ku la neex nga delloo ko li mu defoon ci yow, ki ci des nga libéré ko. Mu jëlaat taamil mu daar mu yàgg ma delloo kële, mu daal dem yoonam, mu téewaat ancien jëkkëram boobu. Ca la doxee ragalatul guddi, amul phobie ba dañ. Moo tax les peurs, les phobies, bu ñu koy faj da nga koy affronter, da ngay affronter say peurs, mooy tax au fur et à mesure ñuy kii. Laaju sunu sëriñ bi nag neexut aventuré, parce que am na ñuy wax ni Zulxarnayni est-ce que du malaaka? Moo tax loolu kii na. Am na benn waaye bu tuddee woon doomam Zulxarnayni. Omar ibnu Xataab dégg ko ni ko nan ngay tuddee sa doom ay malaaka? Moo tax am ñoo xam ni dañ jàpp nu malaaka, mais le fait que mu amoon capacité wu, parce que dafa amoon réellement ñaari béjjén ci bopp yi sax, ñaari béjjén moo sax ci bopp, béjjén yi wurus la, kenn daaw ko gis, da ko daan nëbb, da ko daan kaala.
Benn bëkk néegam bi sës ci moom moo xam ni Zul Xarnayni dafa am ay béjjën. Mu ni ko bis bu ko nit déggee, yow di nga am problème, parce que yow rek yaa xam ni am na ay béjjën. Waa ji nag denc secret bi te ko nit ku toog ak yéen di waxtaan guddeeg bëccëg te mu wóor la ni yow kii daa am ay béjjën ci bopp bi, neexut a denc. Mu dox ba ci digg àll bi, jonkan gas ba mu tolloog concoom, mu dëkk ci gémmiñam ni: "Allah inna lil maliki xarnayni." Jinne yi dégg ko, dem wax ko njabarkat yi, njabarkat yi wax ko nit ñi, coow li tas ci dëkk bi: "Ah, buur bi daa am béjjën, daa am béjjën." Mu woo waa ji ni ko: "Kaay, yow lii yaa ko wax?" Mu ne ko: "Neexul ba neexul, waxuma amul kenn ku mën a taxaw ne wax naa ko, waaye dem naa ba ci àll bi daal ma sëgg wax lii." Ca lañ xamee ni góor gi dafa am ay ñaari béjjën. Mais béjjën yooyu pour lan la? Xam nga béjjën ci nag, ci bëy, ci xar dafay régulariser température circulation sanguine bi. Donc moom béjjënam yooyu, est-ce que amul rôle bu muy jouer boo demee ci ay exoplanètes yoo xam ni température yi dafay élevé wu, wala atmosphère bi dafay changer, wala pression atmosphérique yi dafay moins? Parce que y a tellement de choses boo génnee sur la planète Terre dem ci beneen exoplanète, ak absence de gravité mën na la rey, parce que sa colonne vertébrale bi day décroché wu, da ngay yuqeeku di jóg, parce que amatul lu lay bës. Fii ngay dox dafa am lu lay naj, moom la ñuy wax la gravité. Bu amul, bu arrêté woon, maanaam suuf si bu jëkk jóg rek fayee ne taxaw, ñun ñëpp dañ naan nii, nii la ñuy def. Koo gis nit ñi dañuy def nii, suñu yeel yi day sew, suñu dënn yi di ngandi, suñu torche yi, parce que amatul gravité. Sa colonne vertébrale bi day décroché wu, sa yax yi day décollé. Bu ñu amee gravité trop, bu suuf si accéléré woon, ñun ñëpp dañuy écrasé wu. Vitesse bi suuf si di tourné, bu ci yokkoon 1 millimètre près ci gaawaay bi, ñëpp dee. Bu wàññi woon 1 millimètre près, ñëpp dee. Bu suuf si taille bi ni mu toll, bu yokku woon tuuti, ñëpp dee. Bu wàññeeku woon tuuti, ñëpp dee. Digganteem ak jant bi, bu yokku woon millimètre, ñëpp dee. Bu wàññeeku woon millimètre, ñëpp dee. Moo tax misaan bi nga wax sànq, ni Yàlla réglé espace yi, wa samaa rafaa wa wada al mizan. Al mizan boobu mooy réglage bi mu def entre soleil, terre, équilibre yi, suuf si, taille bi, masse bi, ak pourquoi la gravité, pourquoi la déformation de l'espace-temps, la courbure de l'espace, parce que jant bi, masse jant bi dafay créer benn courbure, dafay déformer l'espace, mu créer benn courbure boo xam ne terre yi dañuy chuter, la terre day chuter, benn chute éternelle lay wadd rek, parce que benn creux lay topp, jant bi moo koy créer dem. S'il n'y avait pas cet équilibre parfait, millimètre près, lépp day yàqu. Kon am na calculer kat, natt kat, mesurer kat boo xam ne mooy mesurer yooyu. Barakallahu, ñu ngi jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum.